Wax lu loo xam ne nii moom Madiambal bi mu koy wax nee na état la ci bëgg a daaneel, moo tax mu koy wax, mu nangu mu jàll. Bi ci nu mu tuddati, Aminata Sarr mi jiite TNT bi.
Ouais, TDS.
Daggee seen signal, beneen branche boo xamante ne kii moo leen yilif, ministre de la communication moo leen yilif, donte présidence lañ nekk, waaye moo leen yilif ndax ña fa toog moo leen fa fal. Mu dem ñooñu bind na nañ leen delloo seenub signal. Dégg nga, man mii ñu xëy may def sama émission, saagawuma, xastewuma, dóorewuma, màttewuma, ñi bind ma kayit naan di bind kayit naan ni ngay waxee ak ni ngay defee. Loolu ministre maanaam environnement ñëw na fa, waxuma ko ko. Ministre industrie Serigne Gueye Diop ñëw na, waxuma ko ko. Ministre de pétrole ñëw na fa, waxuma ko ko. Xam nga kañ la doon neex ministre de pétrole ñëw, ma naan ko CNRA. Ma xaar ba ministre de la communication ñëw taxaw, ma ne ko yow waa CNRA ak waa TNT xëccoo nañu, yow sa ministère ñoo dagg ah. Se waa CNRA ne di ne ñoom seen yoon nekku ci, na dañ loolu lu ci sa position yow. Mu génn naan ma li ngay laaj xamoo ko, ak arrogance bu metti sax, naan li ngay laaj xamoo ko parce que boo xamoon dara. Non, man CNRA dañoo autonome ci li ñuy def, xaw ma lan. Wax joo xam ne man daa mel ni maanaam sëñ bi dañoo for benn waay ci mbedd mi ñëw ne ko yaay ministre bi, yow xamoo sax li nga yore. Maanaam kii xamul dara, parce que yow war ngaa xam ne yow bu fekkente ne lu jëm ci wàllu communication la, télé ak rajo, ah, ak ni ñu leen di àttee, mais ban ministre lañ ci war a waxal bu dul ministre de la communication? Mi ngi mel ne nga naan conseil constitutionnel dafa libre, léegi kon ministre de la justice kenn warut a wax ak moom ci lu jëm ci conseil constitutionnel. Dafa tere bu mais comme àtte la kay, ministre de la justice nga ci mën a waxal. Ah, mu ñëw taxaw di taxaw ci digg nit ñi naan non non, li ngay laaj xamoo leen ci dara. Alors ma ne kon kii nekk te xamul dara. Alors léegi mais loolu firnde Mais loolu ba ma ko waxee barki démb la, firnde jaa ngi nii, mooy yow ñëw na tànqal ñëpp ci ay affaire de régularisation des télévisions, des médias, mais fu mu mujjee haba an mansuuran, maanaam yëf yi ngelaw la mujj, ñu tafli ko mu dem ci yoon.
Ñaari aritam, waaw.
Ministre nag boo xam ne yow li nga fi jot a liggéey ci 18 mois, da ngaa dem cour suprême mu neenal ko, yow nekkate li nga doon def sax maanaam amul sax valeur juridique, mënoo koo dëpp ab dëppaleeg loi yi, mais kooku dañ laa war a wàccee.
Eh.
Immédiatement. Aliou dafa war a wàcc, ñu jël keneen. Wane ne mais 18 weer yëpp lu mu ñu gënoon tànqale lii, ndekete lim doon def moom sax xamu ci dara. Léegi leneen lay defaat ba mu amaat 24 mois, ñu ne waat lam doon def yàquwaat na, ñun ñooy perte. Léegi li ñu koy fay ci xaalis nag. Ah waaye li wàccal waaye tamit te ñëwaat France gi, dégg naa li nga doon liggéeyee fii mën nga ko, ñëwal fii te bàyyi ministère bi mënoo ko. Waaw, dëgg yàlla, dégg naa li mu doon def fii mën na ko, te lim ci daan am moo ëpp li muy am ci ministère bi. Ah, waaye li ministre moom mënu ko, li ñu ko jox wala ñu jox ko mbay mi boog.
Delloo nga ko ay téereem wala? Abdourahmane Diouf wala?
Non, delloowuma ko, dama ko ne sama xel a gi ci delloo la ko.
Waaw, moom itam ma lay laaj depuis bi nga ko waxee léegi ndax Finalement delloo nga
Ah. Man de wax dëgg yàlla sama gis-gis laa ko wax rek. Waaw, sama gis-gis laa ko wax rek.
Ginnaaw gi. Ginnaaw gi jàpp nga ni dégg na ko.
Bañ a dégg.
Ah.
Ah, ba dégg na ko. Abdourahmane, boo xoolee sax partem baa ngi tas. Xam nga dañ ne la booy naaw say dunq di ruus fa nga jëm soriwut. Xam nga Abdourahmane, man yàlla dafa def sama billaay wallaay nag du caaxaan, sama nit la. Gis nga nit da ngay def, booy def da ngay def loo xam ne yow la, mooy tax jàmm ci njëkk a mujj ci. Abdourahmane mooy seul sénégalais boo xam ne ba 2022, maanaam Idriss Seck la tàmbali politique ba 2022 mosoo gis ku ko saaga. Bi mu njëkkee def mu fait choix dem ànd ak Thierno Alassane, man ba ma koy wax dama ko ne Abdourahmane, léegi nag weer yii ñu jëm da nga tàmbalee gis ñu lay saaga te doo ci nekk député, yaa ngi dégg, te doo ci jëlee dara. Ba mu ñëwee dem ba ñëw ban dajawaatee nee na ma wax nga ma dëgg, nekkuma ci député te bari naa ci noonu. Bu njëkk Abdourahmane ku bokk Pastef, ku bokk ci Macky Sall, kenn doowu ko saaga, da daan ñëw ci télé bi wax xam-xam dem. Dégg nga, bi mu jógee ci 2022 daanaka Abdourahmane daawoo gis ku ko wax lu ko naqari. Daana jël ay position di jàkkaarloog Pastef, di wax di wax di jàngat ba jàngat Jomaay mii di wane ne amul expérience ak lépp. Mais teewul bi ñu xëyee ne ko président de la def nañ la, président def na la ministre, pourtant nit ñi dañoo nangu. Gisoo benn Pastef bu critiqué. Nit ñi dañoo nangu Abdourahmane nekk seen ministre. Waa Pastef li ñuy radical radical, wan ma benn nit bu génn contesté ministère Abdourahmane Diouf ne waruñu ko def. Ñëpp dañ na d'accord nañ. Dégg nga, Parce que nit ñi nangul nañ ko xam-xam. Léegi nag nga jóge ci yow, nit ñi di la xaar ci loolu, nga ñëw ay affaire Mimi Touré yi. Loolu même ñi bokk ci parti am dañuy xam ne ñun ki ñu doon topp du kii. Parti ba tas na, ñëpp bàyyi nañ. Xarit yi ñu ngi lay delloo si seen livre ah.
Yow rek yaa ko bëgg a delloo livre yi.
Non, ñeneen ak ñeneen danañ ko delloo livre yi.
Waaye loolu mënoo yem ci loolu rek, mais
Danañ ko delloo livre yi parce que Abdourahmane li muy def nii mi ngi Sonko bu xëyoon yeewu tey dem nekk ministre u Macky Sall, mais luy am ñëpp koy ba, parce que xaaruñu woon ci moom loolu. Abdourahmane nag genre boobu la def, mooy nga xëy rek def loo xamante ne lii nit ñi xaaruñ ko ci yow, loolu rek la. Oui.
D'accord, ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique bi, yaakaar naa liste bi génn na. Loo gis war nañoo mën a jëliwaat beneen ndam indaat ko?
Man de am naa ci yaakaar. Waaw, buñ góorgóorloo.
Buñ góorgóorloo mooy?
Waaw, maanaam nag def ci suñu effort yi man yëpp rek, waaw.
Te xam naa ni maama ni ñoom dañ ci daa wax ak dañ ci daan def ak buñ.
Non, man nag football moom seetaan laa ci xam.
Waaw.
Football. Waaw, Pape Thiaw daal sama xarita, wax dëgg Yàlla, bu defee lu baax danaa ko bind félicitation, ay football moom seetaan rek laa ci xam, supporter. Waaw.
Te Maroc lay xewee.
Damay dem Maroc sax seetaane. Xam nga Sénégal, damay tooñ sama benn waay ne ko xam nga ñun ñi bëgg Sonko dafa am ñoo xam dañuy gaaroowaale ci biir yi wax, surtout suñu booy yenn mbokki murid yi daal, nga xam ne moom dañoo am problème ak Sonko, dañuy làqatuwaat ci ah man de Sëñ Tuubaa dong laa bëgg, mënuma bëgg keneen, mënuma ko boole leneen. Ma ne ko xanaa du équipe nationale bokk ci. Da ngay gëm Sëñ Tuubaa di murit, bu Sénégal dugalee nga naaw ba sa caaya naaw, ah buy football ngay tiit di raf-raf yi bëgg mu gañe, bu gañee nga kontaan. Sénégal nga mën a bëgg ak Sëñ Tuubaa, kon équipe nationale Sénégal da nga koy supporter. Boo jàppee ni Sonko ci biir Sénégal la bokk, li muy def ndamu Sénégal la comme équipe nationale bi, ni nga mel ci Sonko ngay mel ci ñoom. Mais dafa am ñoo xam ne ñoom problème ak Sonko, léegi nag bëgg wan naan ah ñii kat dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba noppi bëgg Sonko, waaye da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa ba noppi bëgg équipe nationale. Am na ci ñoo xam sax Balla Gaye sax dañ ko cee boole wala Modou Lo. Waaw, Sonko daal lañ nangulut loolu. Bëgg gi nga ko bëgg sax ñu bëgg laa wan ne léegi yow da ngaa xaw a sax murit am na lu ko laal parce que da ngaa bëgg Sonko. Te yow même kooku mooy bëgg Balla Gaye ba dof, baa mu bëgg Gris Bordeaux, te Balla li muy bëri lépp ci poosam la jëm. Sonko nag li muy def mooy ay tëli yu nar a baax, lamp yu nar a baax, gone yu nar a jànge, armée bu am doole, ah jaww ju normal, mbay mu normal, loolu la Sonko koy wax di. Nga bëgg Sonko léegi ñu ne la bul ko bëgg ndax da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa, te yow boo paree nga bëgg équipe nationale. Man damaa bëgg équipe nationale, bëgg Sonko. Sëñ Tuubaa nag mbëggeel ga ma ko bëgg moom du ma ko tudd sax di tudd Sonko. Waaw, fa ma teg Sëñ Tuubaa du ma fa du may wax ci Sonko sax di ci dugal Sëñ Tuubaa. Waaw, foofu moom feneen la.
Ca Maroc lay xewee.
Waaw.
Fa la Macky Sall nekk, barki démb Ndiaye la doon fête anniversaire. Bu doon anniversaire ci ñaari mbir lañ koy nattee, xëy na nga ñaanal nit ki wala
Maroc jaaroon jaar naa fa doon laaj Macky Sall, waaye ku ma ko laaj nga ne gisuma ko, ndax Macky du day faral di romb feeg yooyu. Dama bëggoon a leb 30 millions waaye gisuma ko.